Chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jógee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ndeysaan, mi ngi noonu, sixième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Wala dox ci diggante doomu Yoff ak ki nga xam ne Caatu Jolof, ñoo nekk ci biir géew bi noonu. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy sixième combat de la soirée bi, ndeysaan. Caatu Jolof mi ngi noonu, ndeysaan, doomu jàmm gën baa ngi noonu. Doomu Yoff, ndeysaan, doomu Ngor Wakaam, ñëpp jóg nañ. Mi ngi noonu, loolu moo nekk sixième combat bi ci biir géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Sixième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Arbitre yaa ngi noonu di leen xool ba xam ni nañoo nii nañu, ndeysaan. Caatu Jolof mi ngi noonu ak ki nga xam ne mooy këccu Jimi Ndiaye Zador bu jàmm gën ci Kambaaw, di ko jox conseil yu mujj yi. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Jolof mi ngi noonu, ñu xool ba xam nii naag niinul. Doomu Yoff moo ñëwoon ginnaaw noonu. Waaye le 24 décembre tamit, Kan Production woon nañu fi ci combat mbapat nommé yu neex, ndeysaan, ay combat espoir la. Boy Kanas bu Parcelles mooy bëre grand combat bi ak Big Mbër. Waaye Caatu Turba ak Caatu Piyel bi ñooy bëre spécial bi. Waaye ki nga xam ne mooy Ada Alba ak Bébé Prince, ñoom tamit dinañ fa laale. Loolu le 24 décembre la, ndeysaan, mercredi le 24 décembre. Nee naa la ay combat xale la ak Kan Production moo ñu fi woon, ndeysaan. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na. Avertissement, ñaari xale yëpp ku ci nekk jox na la avertissement. Waaw, arbitre bi sifflé, ñu taxaw di léewtoo rek, laalante wuñu. Loolu jeexalul làmb ji, lii jeexalul làmb ji. Waaw, sixième combat, arbitre bi waa na leen ci digg géew bi, bëre leen. Waaye Dame Junior a ngi nee di tuus. Dame a ngi nee di tuus. Doomu Yoff moo ñëwoon ginnaaw. Caatu Jolof moom lañ jàkkaar loolu. Doomu Yoff ak Caatu Jolof, waa ñii nag kuñ yëpp. Deuxième avertissement, waaw, pour Caatu Jolof. Deuxième avertissement pour.
Bu doomu Yoof. Waaye ni ngeen bëree, bu ñuy dagg seen xaalis, di dagg seen xaalis, ni ngeen bëree.
Combat de la soirée.
Ba léegi ñu ngay leetoo waat. Leetoo bi daa sore, loxo de laalul dara xewut. Waaye ñii kun yàpp. La jëlee tous. Fii mooy pele, dégg nga. Arbitre bi atte waat na leen. Waa ñii ne ku ñu yàpp. Ku ci nekk am nga deux avertissement. Ba léegi ñoom ñaar ñu ngi noonu. Caatu Jolof. Troisième avertissement. Encore troisième avertissement. Caatu Jolof. Ku nekk am nga trois avertissement. Ku nekk am nga trois avertissement. Di ngeen bëree ñaari xale yi. Caatu Jolof numéro 2 wala numéro 1 boog. Numéro 2 bëkk démb la fi jóge ak ndam lu rëy moom turandoo ji. Ñoom dina toog ci ay défaite, surtout ma Caatu Jolof. Doomu Yoff la fàtte dernier sortie lu mu def, waaye Caatu Jolof ci ay défaite la toog. Combat yi duñ ko saax saaxee, duñ ko saax saaxee, dañuy ñëw calcul la. Ña ngay leetoo waat ba léegi, leetoo bi gaaw na tey, seen loxo yaa ngi laalante. Bëre leen loolu am jël. Ñu ngi noonu ba léegi. Attention, doomu Yoff mbéb na taxawaat. Caatu Jolof, doomu Yoff, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Sixième combat de la soirée. Combat yi gaawoon na, waaye bii nag xaw naa nar a yéex. Attention, Caatu Jolof cokkaas na. Nee na ko taxawal nga bëree yow doomu Yoff. Caatu Jolof ak doomu Yoff ñoom ñaar. Doomu Yoff moo féetee droite, Caatu Jolof. Ni dama yaakaar dañoo ragalante. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ah, nañ bëree. Trois avertissement, trois. Attention, daw nañ jël nga daje nañ ñoom ñaar. Doomu Yoff, Caatu Jolof. Doomu Yoff, Caatu Jolof, ñoom ñaar. Mu ngi koy xëcc moom doomu Yoff. Faxet, lan mooy xew? Lan mooy xew ñoom ñaar? Bëree. Combat bi war naa jeexee fii. Attention, attention, attention. Caatu Jolof takk na ko. Caatu Jolof takk na ko. Caatu Jolof takk na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Jël ba rëy na. Jël ba rëy na. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan, ko sa Jibi Njaay sa doole ngay julli. Ko sa Jibi Njaay sa door. Mais jàmm gën ñaari ba dafa jóge ndeysaan. Moom ak Mbay Xada. Moom Mbay Xada ñoo fa nekk. Waaye yëpp benn koñ bi la.
Mais Caatu Jolof dafa teg la ay défaite. Waaw, dafa teg la trois défaites. Dafa teg la ay défaite. Tey boobu, tey boo ko gisee kii champion, booy bi champion la. Mais boo xoolee moralement maintien na ba génn si làmb ji. Mais Souleymane kii mbër la. Mbër la. Champion la. Non, doomu Yoff naanaan la. Même ku ko daan démérité wul quoi, mais champion la. Mais Caatu Jokkul. Caatu xool ma Caatu Jokkul, Caatu Jolof. Non, non, vraiment, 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 chapeau quoi, chapeau, chapeau. Waaw.
La ilaha illallah. Ndeysaan, Caatu Jolof a ngi noonu, mi ngi noonu di encouragé adversaire am. Maa leen di ñaan ñëw bala ñëw di puusoo nit ñi. Ndeysaan, Caatu Jolof.
Ah, ndeysaan,